Vision bi xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëppay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu xiifoo la takk ci fii, nga xam ni communication bi ñaar la woon, day wax ak sénégalais yi, di wax ak góor jigéen yi aussi ak Nations Unies. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boog muy diine l'islam ak diine catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd sàmm jikko yi li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo def nañu ab jàngat, lié nañu fi nekk nii défaite bi nga xam ni ñi rejeté proposition de loi bi fa lañ féete am nañ ko ak recul bi ak ñi leen askan wi sanctionné, ñoom lëkkale nañ ko ak delloo gi ñu delloo ginnaaw proposition de loi bi ak nañ ko bloqué. Ah, bu fekkente ni askan wi ñoo moom réew mi, tànn seeni ndaw ni lii la ñu bëgg ngeen defal ñu ko, am soxla ni leen dañoo bëgg li ñun leen yéen seen soxla amul solo. Ah, nga wëlbati ko ni ko ma ne de dama laa soxla, moom it bu ko neexee ne la yow it sa soxla amul ma ko solo.
Bien sûr.
Tant que nag ñi ñuy tànn ci biir réew mi ñoo ngi continuer di wéy di sobantal yittey askan wi ak di ko doyadal, nañu xam ni tamit askan wi dana doyadal seeni soxla te dana ko it ginnaawal. Xeex bi deful lu dul lay soog a tàmbali.
Tàmbali de, insha Allah.
Liñ ci war a taxawee yépp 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 danañ ko taxawee. Am na ci loo xam ni mënees na koo wax, waaye am na loo xam ni deesu ko wax, te ñoo ngi ciy liggéey, te ñoom xam nañ ni ñoom xam nañ ne xam nañu, ñoom it xam nañ ne ñun xam nañu. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi, ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu gi mu saytu proposition de loi bi ci wetuk ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité. Loolu yoon mayu ko pour mu def ko. Ku mu neexit demal ci règlement intérieur bu assemblée nga jàng article 60 bi. Bureau Assemblée nationale amul boobu sañ-sañ. Li leen yoon santoon mooy ni ko article 60 bu règlement intérieur, nga xam ne loi organique la, ni mu ko waxee mooy projet ak proposition de loi Assemblée nationale lees koy yóbbu. Bu ñu ko fa yóbboo, président Assemblée nationale li mu war a njëkk a def, te loolu yoon bàyyeewu ko xelum boppam mu dox ci, yoon moo ko wax li mu war a def. Dafay yëgal Assemblée nationale ni jot dans proposition de loi. Assemblée bi constaté ko, mu bind ñi nga xam ni ñoo dugal proposition de loi bi ni leen yëgal naa ko assemblée. Loolu la war a njëkk a def, te ba tey defuñu ko. Kon loolu jalgati yoon la. Waaye bu ñu dajee ñoom tamit di 19 ci seenu tolluwaay, donte 10 nit a ca daje, juróom-ñeent ya xanduñu ca ndaje ma keroog. Li leen yoon sant mooy nañu xool loi bi ndax amul lu ñuy wax incidence financière, maanaam jëmmi loi bi suñu ko wotee, proposition de loi bi suñu ko wotee, ndax du dagg li ñuy wax supprimer, wala boog sax mu aggraver, maanaam yokk ay charge, wala boog sax ngir ñu mën a doxal loi bi mu soxla alal joo xam ni daf koy yittewoo pour ñu mën a doxal loi boobu. Lii kese la leen yoon sant. Kon nag mel na ni bureau Assemblée nationale li mu njëkk a def mooy jalgati yoon ci li ko yoon wax ni ko lii nga war a def, nii nga koy defee. Ñoom dañ koo teg fële ni tege def la leen neex.
Ba noppi it jox seen bopp ay sañ-sañ yoo xam ne si amuñu ko. Violé nañ constitution bu Sénégal ba noppi violé yi tamit règlement intérieur bu Sénégal. Ci ñoo xam ne ñoom lañ sas ñu war a wote ay loi, ñoo war a xàll yoon. Kon ki war a xàll yoon su wëlbatikoo di sos ay ñall, bu askan wi toppee ci ñall yooyu, fan lañ jëm? Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boobu muy diine l'islam ak diine catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd sàmm jikko yi li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama. Vision bi xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëppay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi. Am na lu ñuy wax l'autre cercle, le milieu du travail, gars yi liggéey, milieu professionnel bi, ñu ni tamit nañu créer benn cadre boo xam ni ñoom it danañ liggéey ci suuf ci biir société yi ba fexe ba inclusion góor jigéen yi tamit mën a am. Yemul ci loolu, He for She benn mbootaay la boo xam ni ONU Femmes ñoo ko taxawal ak yeneen bànqaas yu bari. Mooy he, c'est de l'anglais, ku góor ki nekkal ku jigéen ki. He for She seen yitte mooy l'avancée positive et la représentation des LGBT. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu He for She la takk ci fii. Nga xam ni communication bi ñaar la woon, day wax ak sénégalais yi, di wax ak góor jigéen yi aussi ak Nations Unies. Loolu ñëpp gis nañ ko, mën naa leen a wanaat image yi fii ngeen gis ko aussi. Kon loolu tamit mi ngi dox ci réew mi ak yeneen yoo xam ne su ma ko toppee fi lay yendu. Ngir lan? Jiwu wi nga xam ni moo jëm ci orientation sexuelle et identité de genre, ñu ji ko ci biir réew mi, jaar ci ay pàcc ak i fànn yu wuute yu bari ngir roose ko ndox moo xam ni ci askan wi lay jóge, te fekk na askan wi bëgg ko ngir yaatal ko fi, ngir fi yokk xëñ na 5 at, 10 at, 20, amaana ba ngay xam ni dana mën a nekk, ñu def ko fi na muy amee ca Tugal, na muy amee États-Unis, na muy amee Canada. Loolu moo waral mbokk yi ngeen war a xam ni Sénégal bu ngeen ci déggee li mu waxoon ni dépénalisation homosexualité, li ma wax ba tey ci EPU la nekk, mbir la mu complexe, mbir la mu doy waar ci Sénégal. Dafa laaj ngeen may ñu temps. Kii laaj temps xam na ni tey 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 mënta nekk, waaye faw ñu may ko ak neggandiku ngir mu liggéey ci ba ëllëg mu mën a am. Askan wi ñooy kilifa réew mi, article 3 bu constitution. Waaye malgré lii lépp, ci bëgg gi askan wi bëgg lii, ci taxaw gin ci taxaw, ci seeni kilifa yi tamit signé gu ñu signé pétition wane ni lii lañ bëgg. Assemblée nationale wan na leen ni yéen askanu Sénégal li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañuy yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifay diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Al Bekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njëgeen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau assemblée nationale ni ñii seen kàddu amul solo, wane nañ ni it ñii seen signature amul effet, amul solo. Dafa am luy am ci réew mi, Di fi am booba ba léegi, te kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, war na koo xoolaat, muy lu tiis, muy lu metti. Mooy réew mi dafa mel ni ak boddi konte daf fee am, te li ci gën a dangereux te gën a dangereux itam te doy waar mooy suñu kilifa diine yi lañ ñu xeebal te teguñu leen fenn. Te tàmbaliwul tey nag, ñun waxuñu ne dafa tàmbali tey. Xam ngeen ni mën naa ci fàttali rek ñaari yëf yu fi jaaroon, te loolu dañ ko war di fàttali pour ndaw ñi di ko xam, ba ñu xam ne ñun ñi nga xam ni ñoo rëy ci ñun lool doon ay symbole, dafa mel ni organisation bi fi am ñoom joxuñu leen benn cër te teguñu leen fenn. Xam ngeen ni bi réew mi jotee boppam ñu ni day am indépendance, dañ ni sénégalais yi kat yéen ñi ko séq ñépp dafa am ci seen biir yéen sénégalais yi te ñoo fi ëpp ñoo xam ni amuñu xam-xam, amuñu dayo, te mënuñoo jëmmal dara loo xam ni am na njariñ. Ñu ni ñooñu ñooy ñan? Ñu ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng diine jaar ci daara. Ñu ni ñooñu kon liy jiite réew mi mënuñu cee bokk, kenn du leen ci laaj seen xalaat itam. Looloo waral dem leen ci article 28 bu constitution bi. Réew mi amul ku ko mën a jiite te fekkul nga mën a wax farañse, man koo liir ba noppi mën koo bind. Mooy kon ku demul jàng français ba ñu tàggat la ci ba noppi ba nga mën koo liir, mën koo bind, mën koo wax, mënoo jiite réew mi. Kon ñi ko jàngul nag te ëpp ci réew mi nag, ñooñe dañoo jàpp ni, te loolu message la boo xam ni ñi jaar ci daara nañ ko xam, kenn tegu leen fenn. Lii mooy la réalité au Sénégal. Jàpp nañ ne ay nit ñu xamul lañu, jàpp nañ ne ay nit ñu doyadi lañu, jàpp nañ aussi ni ay nit ñu amul benn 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 taxawaay bu mën a jëmmal dara. Lii il faudrait que sénégalais yi mu leer, te loolu moo waral mépris bi bureau assemblée nationale am ci ni mu traité dossier bi, sobantal gi bureau assemblée nationale am ci bi dossier bi. Ci loolu ànd sàmm jikko yi mi ngi yëgle ni 20 fan weeru février bi ñu jëm danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté. Na askan wi kenn ku ci nekk jël sa responsabilité.